أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق، عين الحق، طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokk jullit ñuy seetaan fii ci Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci xew-xew yu mag yi ñu génn, rawatina shahru ramadan al mubarak bi nga xam ni tabarakallahu génn nañ ko. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla nangul ñu mbooleem lu ñu ci jaamu. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, dem na bàyyi ñu fi ci jàmm, tabarakallahu, yàlla na dellu siwaat fekkaat ñu ci jàmm, te lépp luñ ci niser ci ay ibadat, yàlla nañu ko Yàlla nangul. Tabarakallahu, dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee Leeru Mag Ñi. Leeru Mag Ñi nekk jotaayu daara boo xam ni li ko tax a jóg du lenn lu dul fàttaliku lenn ci jaar-jaaru magu tariqa bi. Ndax kat yaakaar naa nit moom balaa nga koy topp day fekk nga sopp ko, waaye balaa nga koy soppiit day fekk nga xam ko. Kon nag bari nañuy dund ci tariqa bi ñoo xam ni boo leen laajee kan mooy sa sëriñ, ñun la Seydina Cheikh. Waaye boo leen nee kan mooy Seydina Cheikh, ñun la xamuñu ko. Fan la juddoo, xamuñu ko. Fu mu dëkk, fu ñu ko denc, lan la doon taxawee, lu tax nga topp ko sax, ndeysaan, xamuñu ko. Te itam nag, wax dëgg Yàlla, gàcce la ci doomu aadama ngay topp nit koo xamul, waaye ngay topp nit koo xam ni xamoo sax lu tax nga topp ko. Kon yaakaar naa balaa ngay topp ko nit rek, war nga xam mooy kan, waaye war nga xam mooy tabaarakallahu la mu doon wooteeg lu taxoon mu koy wootee, war nga ko xam. Loolu moo tax ñu fas yéene ñëw dina faraat jaar-jaaru ak leeru mag ñoo nga xam ni ñoo ñu andil tariqa Cheikh Ahmad Tijani. Bu ñu xoolee lenn ci suñu jotaay yi passé, ñëwoon nañ ci dundu ki nga xam ni mooy ki sos tariqa bi wala ki ñu ko andil bokk. Ndax bu ñu waxee sax ki sos tariqa bi day xaw a yéeme, ndax tariqa bi moom bu amee kenn ku ko sos, xañ na mën nañ ni kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ca mooy Sayyidina Cheikh radiallahu anhu. Dikkoon nañ lu baree bare bare ci histoire am. Suñu jotaay bi passé, ñu nekkoon ci jàngat kenn koo xam ni kenn la ci tariqa bi, waaye kenn koo xam ni kenn la ci diine ji, ca mooy Alxaaji Omarul Fuuti rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Suñu jotaay bi passé, ñi ngi nekkoon ci waxtaane lenn ci ay jaar-jaaram, rawatina gane addunaam. Yaakaar naa foofu la ñu taxawoon. Ñu ngi fàttali ni Cheikh Omar mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Xalwaar ca Fuuta Tooro. Ci atu 1795 la gane woon àdduna. Mu gane àdduna ci diggante ñaari waajur yoo xam ni ay waajur yu tedd lañ woon, nekkoon it sangu seen jamono. Xam naa la Cheikh Hadj Malick Sy radiyallahu anhu waxoon yonent bi, kon daa mel ni mënoon nañ ko wax Cheikh Omar, ca mooy min xiiratin karamin lil xiiratil karami. Nga xam ni booy topp sax càllalam moom Cheikh Omar day delluwaat ginnaaw bi nga waxee waajuram bu góor di Alxaaji Saïd Ibnu Usman, day delluwaat ba ca Murrat ibnu Kaab. Nga xam ni kon mën nañu wax ni Cheikh Omar shérif la, waaye sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu boo demee ci téere bi ñuy wax Rawdu Shamail, Rawdu Shamail kenn ci muqaddamu Faas yi ñoo ko bind, ki ñuy wax macha allahu taala amirul muminin cheikhul murabbi di Alxajuji, moom moo ko bind, moo bind téere boobu di Rawdu Shamail. Mi ngi wax ni Cheikh Omar boo toppee càllalaam mi ngi lay yóbbu ba jeexee ci Uqbat ibnu Nafi, waaye mi ngi lay yóbbu ba jeexee ci ki nga xamante ni mooy Murrat ibnu Kaab. Nga xam ni kon werante amul ci ni mi ngi bokk ci surafa yi, nekk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Waaye bi muy gane àdduna it kadalika, waxoon naa la ni gane na àdduna ci melokaan boo xam ne bu doy waar la, ndax waajuram bu jigéen di soxna Aadama, bi nga xamante ni gis na doomam jooju mu juddu ci weeru baraxlu, kere ba mu juddoo ci fajar, xañ na mu nuru ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fajar la gane àdduna, Cheikh Omar radiyallahu anhu fajar la gane àdduna, waaye terewul yaayam julli na fajar googu. Ngir lan? Wa axrajathu nadifan ma bihi qadirun. Ndax Cheikh Omar bi mu juddoo dafa juddu set wecc, àndaalewul dara loo xam ni sobe la wala loo xamante ni nii moom la nit di baaxoo di ko génne waale buy gane àdduna. Moo tax bi mu génne, bi mu juddoo, terewul waajuram bu jigéen julli na fajar googu nga xam ni ci la Cheikh Omar radiyallahu anhu gane àdduna. Kon loolu nekk loo xamante ni nii junj la ci mujj nitu Yàlla googu nga xamante ni nii moom la ñuy waxtaane. Waaye ñaareel bi ci karamaatu Cheikh, di kéemaan yi nga xam ni ànd naag juddu gane àdduna Cheikh Omar, mooy bi mu gane àdduna ci weeru baraxlu. Ñi ngi wax ni weeru koor woowu nga xamante ni nii moo ko njëkk a fekk ci jamono, Cheikh Omar woor na ko. Te li koy wane mooy bi weeru koor teroo rek, waajuram dafa nemmeeku ni bu fajar xasee jot, Cheikh Omar duutul nàmp ba kere la jant so. Lu nekk def na ko ngir jox ko weenam, waaye bu bëccëgu weeru koor mësu cee nàmp. Ñu ngi wax sax ni dem na ba waa kër gi li leen di xamal ni jàpp jot na, maanaam bàyyi lekk ak naan jot na, mooy ci Cheikh Omar lañ koy xool. Su bàyyee nàmp rek ñu xam ni kenn waratul lekk, waaye bu jant sooyee bam nangoo nàmp ñu xam ni dog jot na. Loolu bokk na ci karamaat yi nga xam ni Cheikh Omar Fuuti radiyallahu anhu wane na ko ci ak ndawam. Loolu la borom téere ba di wax ni min agrabi axwaalihi maa ruwiya an thiqaat annahu radiyallahu anhu lamma wulida awaaxira shaaban summa halla ramadan lam yaqbal an yardaa sadiya ummih wa lam yaduq shay'an fi nahaari ramadan. Nga xam ni kon Cheikh Omar bëccëgu weeru koor woowu mësu cee nangoo nàmp, mësu cee nangoo lekk. Loolu boo demee ci téere yi di nga ko ci gis, rawatina téere boobu ñuy tuddee karamaatu Cheikh Omar. Waaw, doo ci demee di nga ko ci fekk, borom téere bi di ko ci nettali. Waaye loolu du jaaxal ki nga xam ni xam na lan mooy wilaayatul wahbiya. Junj naa ko ci suñu waxtaan wi paase, ndax ñaari façon wilaaya dafa am, mbokk yi. Dafa am wilaaya bu ñuy tuddee wilaaya kasbiya. Wilaaya kasbiya nag ku ne mën nga ko am, ndax wilaaya kasbiya mooy ngay jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, di def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di jóg di naafila guddi, rawatina di jóg di naafila guddi. Ndax kuy faral di def qiyaamu layl du jaas moo mukk Yàlla subhaanahu wa taala defal la nga mus lenn ci may yooyu nga xam ne moom lay may jaamu Yàlla yi. Waaye wilaaya boobu wilaaya kasbiya lañ koy tuddee, nga xam ne nit ki mooy jaamu Yàlla di def effort ba Yàlla ràng ko garaatu wilaaya. Waaye am na beneen wilaaya boo xam ne nag jaamu Yàlla mayewu ko, wilaaya boo xam ni sabab lu mayewu ko, Yàllaay tànn jaam bu ko neex mu defal ko ko. Comme ni nga xam ni garaatu nubuwa, xam nga amul benn nit bu mas a taxaw di ñaan Yàlla naan ko def ma ma nekk yonent. Déedéet, Yàlla mooy xool ku ko neex rek mu tànn la def la nga nekk yonent, mu nekk ngëneelam loo xam ni jaam bu nekk bu ko neex rek la koy def ci moom. Waaye wilaaya wahbiya kadalik, Yàllaay tànn jaam bu ko neex mu def ko ci moom, mu judd rek nekk wali. Waaye Cheikh Omar radiallahu anhu wilaayaam kon mi ngi nekkoon wilaaya wahbiya, te mooy dafa judd rek nekk nitu Yàlla. Moo tax ndeysaan boroom xam-xam yi ñi ngi wax ni 3 at ci dundam, bi muy am 3 at ci la commencé du nangoo tëdd ci lal mukk lu dul ni dina jàng 1000 qul huwa allahu ahad. Waaw, mësta tëdd mukk guddi lu dul ni dina jàng 1000 qul huwa allahu ahad, ca boobu 3 at la am. Loolu kon day gën a dëggal li ñuy wax ni Yàlla defaloon na ko lu ñuy tuddee wilaaya wahbiya. Moo tax moo borom téere bi di wax ni wala ma balaga xamsan sanawatin adxalahu walidahu almadrasa inda cheikh almujawad almuharrir almudaqiq li kitabillah al imam Qira Hamada. Cheikh Omar bi muy am 5 at ci.
Ci la ko waajuram Saïd soog a dugal daara. Boobu 5 at la am. Mi ngi ko yóbbu ci benn nitu Yàlla bi ñuy wax Qira Hamad. Qira Hamad mi ngi dëkkoon ci Fuuta Tooro, nekkoon boroom xam-xam bu mag. Bari na ku jàng Alquran ci jamono, moo la jàngal Alquran. Waaye bari na ku am lijaasa sax ci Alquran, bi maanaa nga jàng Alquran ba bëgg a natt sa àlliwa fu mu toll, nga dem ci Cheikh Qira Hamad ngir mu nattal la sa Alquran, ndax Alquran bu wér la wala bu wérul. Ñooñu maanaam nitu Yàlla boobu foofu la tolloon ci xam-xamam. Fa la Cheikh Omar jàngee Alquran. Bi mu jàngee Alquran ci moom, 3 at la def ca daara ja. Bi mu defee 3 at, am 8 at, ci la mokkal Alquran, ci mokkal boo xam ni mokkal bu yéeme la. Ba sëriñam boobu bindal ko ijaaza, defal ko ijaaza, wane ni mokkal na Alquranul Karim ci mokkal goo xamante ni nii képp kuy boroom xam-xam wala ngay nitu Yàlla nangu nga ni mokkal na Alquran kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi nga xamee ni mokkal na Alquran, mu delluwaat ci waajuram, delluwaat ci ay loxoom. Loolu mooy li xewoon ci jamonoom, ndax jamono jooju boo masaana mokkal Alquran ci daara, la nekkoon baax mooy nga delluwaat, ñibbiwaat ci sa këri waajur, ndax loolu rek doyoon na teraanga àdduna ak àllaaxira. Bu nit masaana mokkal Alquran ci jamono boobu, ay waajuram, waxuma la moom, waaye ay waajuram sax ay buur lañu, ndax mokkal Alquran du ku nekk la ko Yàlla mayoon ci jamono boobu. Ginnaaw loolu la ci la ko waajuram yónnee ngir mu commencé di jàngi li nga xamante ni mooy ilmu luga wal ilmu shariatu al islamiya. Mu yónnee ko ci góor gu ñuy wax a Cheikh Bachmour al Amir Ibnu Abdullah. Moom moo jàngal Cheikh Omar al luga, moo ko jàngal fiq, moo ko jàngal naxu, moo ko jàngal balaaxa. Ci góor googu la Cheikh Omar jànge mbooleem luy xeetu xam-xam yi nga xamante ne nii mooy xeetu xam-xamu luga al arabiya. Ba mu ca génnee, waajuram yónnee ko ca Siin, yónnee ko ca Siin ci benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Ahmad Halima. Ahmad Halima moo jàngal Cheikh Omar li nga xam ne moom lay tuddee lixmiraar, nga xamante ne nii téere la woon, téere luxa boo xam ni mag mu masaan a jàng ca jàng ko day jàpp ni jàngul luxa. Waaye fa la bindee Alfiya as-Suyuti, téere boobu nga xam ne Alfiyatu Suyuti ma ngi ko jàngee ci mag moom nga xam te mooy Ahmad Halima. Waaye fa la jàngee Muxtasaru Xalil, nga xam ne Muxtasaru Xalil mooy téere liki. Waaw, lu nit jàng ci fiqhu Malik ca jàngoo Muxtasaru Xalil, kenn du nangu ni dégg nga dëgg-dëgg fiqhul maliki yi. Cheikh Omar foofu la ko jànge, kazalika ci Ahmad Halima. Bi maanaam mbooleem xeetu xam-xamu shariatul arab islamiya ak mbooleem xeetu xam-xamu luxa arabiya, ginnaaw bi mu mokkale Alquran, Cheikh Omar jàng na ko, peeg na ko. Waaye ginnaaw bi mu jeexalee ci xeetu xam-xam yooyu nga xam ne moo nekk ci téere yi, ci la Cheikh Omar radiallahu anhu nag waaj ngir nag gëstu xam-xam yi nga xam ni doo ko fekk ci téere yi, ca mooy li ñuy tuddee ni ilmu maarifatu asraarul bi nga xamante ni yaa ngi koy fekk fii sudur rijal. Ndax am na xeetu xam-xam yoo xam ne nag ci dënnu nitu Yàlla yi la nekk, waaye du xeetu xam-xam boo xam ne da nga koy fekk ci téere yi. Mu commencé nag di gëstu li nga xamante ni mooy xam-xamu tasawuf. Jamono jooju Borom bi subhanahu wa taala defal na ko tawfiqul ilahi. Mu commencé nag di gëstu dëkk dëkk ak dëkk, fu mu dégg nitu Yàlla rek mu dem fa ngir jiima jël ca ay leeram, jiima taataan ci xam-xam ba ko Yàlla defal. Jamono jooju, baadama tabaxara fi lulum alsharciya min faraidiha wa sunaniha wa mantuqiha wa mafhumiha wa fi gayriha tadallaa min alfununi, saara zaxiran shara wa sharia fi talabi ilm alxaqiqa. Jamono jooju si la taseek nit Yàlla boobu ñuy tuddee alxibrul faham alwariu zahid Abdal Karim. Ndax foofu dinaa fi bàyyiloo xel loo xam ni njuumte la lañu bu ñu bare di def, ndax bari na ñoo xam ne soo leen laajee Cheikh Omar fu mu jëlee tariqa bi, dañ naa la Muhammadul Ghali moo ko ko jox. Waaye mbokk yi, loolu njuumte la. Cheikh Omar du Muhammadul Ghali moo ko jox wirdu Tijani, waaye góor gi ñuy wax Abdul Karim nekkoon nitu Yàlla bu mag. Abdul Karim mi ngi dëkkoon ca Fuuta Jalon. Nitu Yàlla la woon boo xam ne ci kàngamu tariqa bi la bokkoon. Ku ñuy wax Muhammad Fall, nga xam ni ku nekk xam na taxawaayam ak maqaamam ci tariqa bi, moo nekkoon sëriñu Abdul Karim.
Am na benn jamono boo xam ni dafa jóge woon ci Fuuta Jalon ngir dem ca Mauritanie, ca Sengiti, ngir dajeeg sëriñam boobu nga xam ne mooy Mawlud Fall. Ba mu fa demee ziyaari ko, am lu mu jàngoon ci moom ak lu mu jëli woon ci moom ci histoire bu gudd. Ba muy ñibbisi ngir delluwaat ca Fuuta Jalon, fekk na Cheikh Omar moom it mi ngi takkoon walisam ngir di gëstu nitu Yàlla boo xam ne dina ko àggale ci boromam. Yàlla miy dogal def, Yàlla subhanahu wa taala def Cheikh Omar ca Podor la daje ak Abdul Karim. Fekk Abdul Karim mi ngi jugee Fuuta Jalon ca Sengiti, war a ñibbi, ma nga jugee ca Sengiti ca Mauritanie, war a ñibbiwaat ci Fuuta Jalon. Cheikh Omar takk saagam ca Fuuta Tooro ngir di wëri nitu Yàlla bu ko may mu àgg ci li ñuy tuddee alqutbaniya. Jamono jooju la ñu daje nag ca dëkk boobu ñuy wax Podor. Waaye comme borom bi subhaanahu wa taala mooy boole ay ruuxu jaamam, ndax ñaar ñi war a ànd, borom bi subhaanahu wa taala moo koy boole ci adal. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: alu arwaaxu junudun mujannada, fa ma taarafa minha atalaf wa ma tanaakara minha xtalaf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni ruux yi war a ànd ci àdduna, borom bi subhaanahu wa taala ca azal la leen boole. Waaw, nee na ñaari ruux yooyu fu ñu daje ci àdduna rek, day mel ni ñoo bokk ndey ak baay, day mel ni dañoo mas a xamante bu yàgg. Waaye axa kay xamante nañ, ndax borom bi boole woon na leen ci azal. Moo tax cheikh boobu li nga xam ni mooy Abdul Karim, bi mu dajee ak Cheikh Omar radiallahu anhu, Yàlla dafa daf cofeel dugg ci seeni xol ñoom ñaar, ku nekk rek sopp sa morom cofeel goo xamante ni jégg na dayo. Waaye Cheikh Omar, bi mu gisee li mu gis ci nitu Yàlla boobu, daf ni ko: dama bëggoon ànd ak yow, nekk koo xamante ni daal damay nekk sa surga di la liggéeyal. Abdul Karim nangul ko loolu, ñoom ñaar ñu ànd ñibbiwaat fële ca Fuuta Jalon. Bañ fa demee, Cheikh Omar def na fay at, nekk fa, nekk di liggéeyal sëriñam boobu, waaye di ko tarbiyawu. Tarbiya bi mooy lan? Mooy nekk ci wetu Cheikh Abdul Karim di ko doxal ay service am, waaye la gënoon a rëy ca service am mooy di ko jàngaleel ca daaraam. Ndax boobu fekk na Cheikh Omar peeg na mbooleem xam-xamu sharia yi ak xam-xamu luxa, comme ni ma la ko waxtaane, ni ma ko waxtaane sànq. Mu commencé nag nekk ca daara ja di jàngale. Jamono jooju nekk na fa at ak ay weer loo xamante ni su xëyee mi ngi ci daara ja, waaye mi ngi nekk ci service su góor googu di Abdul Karim. Noonu la nekkee ñoom ñaar, comme ni nga xam ni Cheikh Omar moo ko nettalil boppam. Boo demee ci téeram boobu di Rimaaxu Xizbu Rahim fii Nuxuuri Xizbu Rajim, ca ñu koy tënk rek di ko tuddee Rimaax, téeram boobu Cheikh Omar ci boppam moo ci nettalil boppam diggante histoire am, diggante mag Abdul Karim, fa ñu xamante ca Podor ba mën nañu àndee dem Fuuta Jolo, ak la mu fa dund ci at moom nga xam ne def na fa ak ay weer. Kon nag, macha allahu taala, foofu la xamante góor Yàlla boobu, fa la ko joxee wirdu tijaani. Kon nga noté ni bu baax a baax a baax, góor gi Abdul Karim mooy ki nga xamante ni moo jox Cheikh Omar al wirdu tijaani, waaye du Mouhamadul Ghali. Mouhamadul Ghali am na fu mu jaar ak Cheikh Omar ca Madinatu Munawwar, waaye incha allah suñu jotaay bi di ñëw nañ ci dellu si. Moom ñi ngi jox, ñi ngi signalé ni li ñu amoon ci waxtu wi jeex na, macha allah. Ñi ngi daanele suñu kàddu foofu, waaye di fàttali mbokk yépp rek ni ñi ngi leen di soññiwaat bu baax ci ngeen di abonné ci chaîne YouTube bi di Al Misbah TV. Waaw, tabaarakallahu, dina leen yombalal liggéey bi, yombalal ñu ko ba lépp lu ñëwati rek ngeen mën ko am direct ci seeni téléphone. Waaye di leen soññ it ngeen télécharger application bi. Bu ngeen demee ci Play Store di ngeen ko fa fekk. Loolu it dina leen gën a dimbali incha allahu taala ba lépp lu ñu jàllaleet ci Misbah TV ngeen mën ci jot. Kon ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman ida duu ila llahi yulabbuun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.